Lii lañ ko ñaanal ci bés bi.
Amiin. Amiin.
Bu loolu weesoo nag, Adus Nabou Leye, c'est seetlu nga ne ñun fii lañ taxaw ba Nabou Leye mii Momar tegal de, Momar de réagir, ndax Nabou Leye mii, wax dëgg fa Yàlla, ñun yéenewuñu kenn prison.
Dëgg la.
Prison moom kenn yéenewu ko kenn, ndax ku la yéene prison dafa jotul ci bàmmeel.
Dëgg la.
Ki la yéene prison, en réalité bàmmeel la la yéene.
Benn la nag.
Benn la, man gisuma différence. Ndax ku nekk prison moo xam ko yem bàmmeel, ndax mënoo la sa bopp dara.
Amul benn différence. Dara.
Waaw, kon kenn du ko yéene nit.
Dëgg la.
Waaye nag am na ñoo xam ne, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu duggee, bu ñu tuddee ci mbir, ñu am taxawaay bu doy waar. Ñun lu ñu tout ce qu'on demande mooy na justice wax. Ku def ak ku deful, ginnaaw Yàlla, Yàlla sunu borom bi, justice ñoom ak ni ñu xarañee mën nañ ko xam.
Dëgg la.
Waaye li injustoon te loo xam ne nii, wax dëgg fa Yàlla, Adama Adus Fall da di woon lu ñaaw loo xam ne teguñu ko fenn. Mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam, goos bi génn.
Bartalu.
Martalu génn, ñu ko dugg ci mu dugg ci oto def yëfu nangam, dégg nga, loolu du yoon. Kii bu amee liberté provisoire, bu am contrôle judiciaire, ña nekk ci biir ñëpp a ko war a am.
Dëgg la.
Looluy dëgg.
Dëgg la.
Ndella Madior Diouf a nga ne.
Dëgg la, dëgg la.
Li ñu tuumaal kii, nee naa nag on respecte la présomption d'innocence.
D'innocence.
Waaye la ñu tuumaal kii, kenn tuumaalu ko ko. Ñu keccet ci xale ba na ko génnal. Nee naa cet bu reyul sémmal. Loolu la ñu wax. Moom nee naa ka ko génneel sax jàppalew ko. Ndax TikTok baa ngi nii, réseaux sociaux yi, fu mu dugalee mbir, gars yi bindal ko reykatu nit.
Dëgg la.
Kon moom dafa am intérêt.
Way affaire bi leer.
Yëf ya leer. Waaye nag wax naa ne Adus, fii lu ne am na fi. Yow mii nga xam ne jaar nga fee foofu, gis nga fa ñoo chaque jour nga wax ko fii di ko ñaawlu. Gis nga fa ñoo xam ne Adus ña nga fa nangami année, musuñoo taxaw.
Jàkkaarloog juge.
Jàkkaarloog juge. Seeni mbokk sax fàtte nañ leen.
Fàtte nañ leen.
Événement 2021, 2020, am na ñoo xam ne seen mbokk dañu foog dañoo voyagé.
Tukki.
Fekk ña nga fa.
Wallaahi wa rabbi.
Kenn xamul ñoo ak ñaata nit ñoo tàqali ko seen sago. Ñaata nit nangam, kenn si ñoom lu ñuy ñaan.
Rëbës am na chambre dof yi.
Merci. Li Lat Diop li mu def, sama mag ji ma koy nuyu. Di ba mu la mu nekk foofu ba nii mu génnee, ma ngay jël ay avocat di jàppale ña fa nekk yàgg fa.
Dëgg la.
Waa kon Adama Adus Fall moom mii nabu nit da ngay du loo mën def ko. Ndax dafa am loo xam ne du dëgg, du yoon, te Yàlla sunu borom rek a fi ne.
Du ko seetaan.
Wax naa ne deret moom ku ko mënta tuur ci àddina, na la leer na yow mi ko tuur, ka nga tuur deretam mu dem mu ñibbi ci barsak moo la gën demin.
Dëgg la.
Ndax yow Yàlla dina toroxal àddina la taa nga ñëw alaaxira.
Waaw, la wax loolu, te ki nga tuur deretam ma nga àjjana toog di la.
Ma nga toog àddina dala xaar. La preuve ngi nii. Te ñoom ñaar ñoo ñu dem ak ni ñu demee. Ñaar ñooñu dem, nee naa Yàlla sunu borom day nëbb ay nitam, nëbb ay yëfam.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñooñu dem. Gàtt gàtt waaliwu ma nga ca.
Dëgg la.
Ndax fii chaque jour nga dégg fi ku def nii nit Sénégal mbamb du mat weer. Aziz Dabala dong laa gis. Boobu bale ñun lu suñu yoon. Man damaa déglul musique. Xaw ma lu xew. Waaye ku taxaw fii Sénégal ne musoo romb clip sa gis Aziz Dabala. Ak xale bi bala moo génn àddina yi nga romb ci TikTok.
Dëgg la.
Muy dégg muy wax ni mu doon ñaawloo. Dëkk benn dëkkandoowam boo xam ne dañ ko rey paaka, jamate paaka. Muy ñaan peine de mort moom Aziz Dabala.
Dëgg la.
Tegu ci semaine. Ñu def ak kan moo ko def, te nee naa ñoom seen affaire bii dafay yàq suñu habitude. Dafay yàq lu bëri suñu réew mi. Mais kon ne serait-ce que pour ñoom ñoo fi daa ko wax ay trouble à l'ordre public. Mais libération bi ñu libéré Nabou Leye moo doon trouble à l'ordre public bu rëy ba. Fu ñu ko teg?
Elle n'était plus sax en sécurité.
Elle n'était plus en sécurité. Moom lii dellu de war woon génn prison. Ba génn ci am, mais comme delluwaat na. Yéenewuñu ko nag encore une fois. Waaye na yëf yi ni ñu ko relancé yi nii. Ak ni ñu reyee xale bi. Rey ju ñaaw buñ ko rey. Koo xam ne Dëgg-dëgg ñi ko rey ñi mu xam la. Ndax lu leer mooy kenn agressé ko ci mbedd bi. Kenn tëbul dajji këram fekk mu tëdd na la nga rey. Bu doon loolu sax mu metti na waaye mu tane. Mais trahison bay garaaw.
Xam nga ay le criminel lii revient toujours dans le lieu de son crime.
Addis jëlal Dëgg la, et un crime n'est jamais parfait.
Un crime n'est jamais parfait. Gis nga cette affaire là.
Oui.
Maintenant, il faut préciser que ñi nekk Rebeuss, ils sont tous dans une situation préventive, ils sont tous présumés innocents.
Camp pénal mooy kii ba.
Moi, très bien.
Merci, c'est important.
Donc ñoom ñëpp, ils sont présumés innocents. Donte ni ngi leen di déglu, mais ils sont présumés innocents parce que attee guñ leen.
Tamit dëgg.
Donc les présumés innocents, mënoo téye des présumés innocents tëj ci biir kaso bi ba pare bàyyi ñi nga xam keneen ki nga xam ni elle est présumée innocent, nga bàyyi ko mu ñibbi. Day andi difficulté.
Dëgg la.
Day andi problème.
Dëgg la.
Dans l'analyse ak ni ko nit ñi di xalaate, parce que am na ñoo xamante ni ñu nekk ci biir kaso bi moo gën ñu nekk ci biti.
Dëgg la.
Te Nabou Leye ci cas boobu la bokk.
Ak ma laa dégg.
Ci cas boobu la bokk parce que elle n'était plus en sécurité.
Absolument. Sénégal yëpp ñaaw la.
De telle situation, injustice lay andi.
Dëgg la.
Parce que am na ñuy dund lu metti biir kaso. Yaa ngi koy wax sànq. Nit xam nga la le gosse am na chance. Yaa ngi fàttaliku cette meurtre atroce là bi amoon. Kii waroon ngénte doomam, dem fi muy liggéeyee ba rey. Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, moom mooy Pikine.
Pikine.
Te affaire Orange ma ne xaw Dëgg la.
Orange. Kooku déggati nga dossier.
Kenn waxatu si.
Moo lay won ni bakkan bi ñaar ñi di dem.
Waale woo nga ca.
Wa am na.
Am na ku ci am ci dara ci Yàlla.
Am dara ci Yàlla.
Waaw, am na ku ci am dara.
Parce que boobu ba tey fayul.
Fayul te kenn fàttewu ko.
Kenn fàttewu ko.
Waaw.
Ñu ngi koy wax ba tey.
Mais la preuve, ñun ñii nga xam suñu yoon nekku si. Mais ñun duñu ay faits diversiers. Ñun ci politique la ñuy Duñu wax ci cas.
wax. Wax ci cas. Duñu topp katu cas.
Duñu topp katu
Mais c'est une situation d'injustice. Pourquoi ñu wax Flagrante, c'est parce que dafa am koo xamante ni dañ ko téye woon, bàyyi ko mu dem.
flagrante?
Te waruñu ko bàyyi ko mu dem. Nga bàyyi ko mu dem, mu nekk ci réseaux sociaux yi di Di kokkaliwaate.
Di kokkaliwaate.
Day andi situation de frustration, day andi situation d'insécurité pour elle.
Dëgg la, loolu dëgg.
Li tax mbir yi ñu yëngalaat ko, c'est parce que yaa ngi koy wax, am na keneen ku ci am dara. Parce que nag su audition amuloon, suñ ko yëngalaatuloon ba audition am, peut-être du lii am du am.
Loolu dëgg.
Li waral loolu nag mooy ku tojle.
Ah, keroog wax nga ko fii.
Dafa tojle.
Moom Nabou Leye.
Moom su tojlewuloon, audition bii du am.
Dëgg la, waaye loo ko def loo ko mën na ko.
Très bien. Maintenant ba audition amee, ñu déglu, di former puzzle bi, ah, da ngay xam ni dafa am fu ñu jëm. Mais pour ñu jëm fa, il faut ñu téye lu leer pour mën fa jëm.
Enquête moom.
Parce que am na ñuy jubilé présentement, mais ca pandaw ga.
Ah, parce que fii tudduñu fi benn tur.
Tudduñu benn tur.
Par hasard.
Est-ce que ñu comprendre?
Waaw.
Finalité ba, les enquêteurs sont des professionnels. Am na lu ñuy seet, am na lu ñuy xam, am na lu ñu bëgg xam. Mais li may ànd tey mooy la situation de mandat de dépôt. Ñaari mbir la: pour régler une frustration et pour mettre cette personne en sécurité.
Parce que en réalité, loolu c'est important nga insister. En réalité dañuy bu weesoo réparer injustice bi. Effectivement Nabou Leye nii, dugal ko prison si fi mu toll nii.
Mooy sécurité.
Mooy sécurité.
Mooy jàmmam.
Sécurité am lañ moom daa war a fay justice Sénégal.
La très Très bien.
Ndax dañ ko
Te loolu yoon da koy def.
Dëgg la.
Yoon day jël nit denc ci biir kaso.
Dëgg la.
Pour mettre ko en sécurité, pour sauver ko.
Sauver ko. Dëgg la.
Le temps affaire yi dal.
Di leer.
Wala ñu mu leer.
Mu leer.
Parce que tant que mi ngi dox ci biti, dañu naan dañoo jàpp ay nit tëj, te moom tudd nañ ko ci, ñu ngi koy bàyyi mu dem. Gis nga situation boobu mu nekkoon, situation boobu la keneen ki di nekk suba.
Léegi keneen kooku nag mooy artiste bi.
Waaw.
Waykat bi Tarba Mbaye.
Voilà.
Foofu tamit ñu préciser.